Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaara, di balu ak di balu ak, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, jéggal ku lu jullit bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di dellu di ziyaara bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu encore. Ma ne ko woote wi woote jàmm rek la. Ñu am événement boo xamante ne nii le 15 octobre incha Allah moo fi nar a am ci pencu Ngaraaf. Waa ci ndigalu kilifa yi, muy ñaan mbokk yi ñu ñëw dimbali yeneen jullitu Yàlla yi ci joxe deret, ndax Borom bi moo ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Waaw, nañu bokk jàppalante, ndax joxe deret bi am na solo. Am na ay mbokk yu tëdd soxla deret, mu nekk loo xamante ne nii day daal di nekk lu war ci ñun ñëpp, ndax jullit bi jullit mooy mbokkam. Ba tax na daal woote woowu rek lañ doon woote, duñu guddal lool. Ma nekk sëñ Daaw dañu toog Ahmed Ablaye, macha Allahu rabbi. Xam naa dañ leen di bàyyi ñun tamit ñu sànni ci kàddu, waaye di gën a soññ ñëpp rek, xam ne jaamu Yàlla la, ndax jaamu Yàlla yi ñoo soxla. Waaw, moom ñun ñëpp ñu profité ci ñëw jaamu ci Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, jërëjëf, jazakumullah xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum mbokki Ndakaaru, ñu ngi leen di woo ci jaamu Yàlla yoo xam ni mooy maye deret. Nga xam ni sunu hôpitaux yi dañuy am carence boo xam ni dañ koy soxla, dañ koy soxla, te mu nekk loo xam ni doomu aadama bu nekk mën nga koo soxla bés. Loolu nag muy jaamu Yàlla bu mag boo xam ni daal penc mi ren fas yéene nañ ko def ndax jàppale seen bopp. Ñu ngi ciy woo nag ñëpp, waa Ndakaaroo, fukki penc ak ñaar ak ñëpp, ñu ngi leen ciy woo ci Ngaraaf, ku mën a ma ñëw mën a maye deret, ñu dimbali suñu mbokk yi ci hôpitaux yi, ndax boo demee ci hôpitaux yi, carence su deret am na bu méttee méttee métti, te loolu moom farataal ñu ko, waaye dafa bokk ci mbir yi, parce que ku nekk moom da ngay soxla de, am na benn bés rek di nga soxla deret wala sa mbokk soxla ko. Kon nag ñu ngi leen di woo ci loolu, ngeen ñëw ànd ak Pastef, Yàlla dimbali ñu ci, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamualeykum waa Ngaraaf, ñoo ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen ñaanal jàmm te di leen baalu àq bu baax a baax. Tey jii dañu daje fii ci penc mi, toog ak sunu kilifa muy sunu ñaambur Papa Daouda Diagne, toog ak sunu ñaari frères yi di Ahmed Diagne ak Mohamed Diagne. Ñu bëgg def benn communication boo xam ne gannaaw bañ ci tàggoo kilifa yi ku jëm ni Chams Edine Diagne, chef de penc, waxtaan ci imam Babacar Ndiaye, am ci seen digal, mu doon benn acte boo xam ne c'est un acte citoyen, nekk geste bu noble, muy ku nekk jël as tuut ci sa deret may sa morom, donte xamuloo ko. Ñi ko soxla bari nañ, événement yi bari na, accident yi bari na, nit ñi di ko wër amuñu. Ku nekk war nga mën a xalaat jël tuuti lebale, da nga koy lebale parce que ëllëg boo soxlaa doo xam yow tamit kan moo lay may. Donc bu ñu nee kaay kaay lebale loo xam ne dañ la koy fayaat, demal joxe. Donc dafa baaxoon, moo tax tey ñu toog doon def communication bu ndaw rek, bañ ci jël temps bu bari, mais di soññ suñu waa penc, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñi yeewoo penc mi yëpp ay mbokki neen lañ. Ñun ñëpp ñi ngi ñaan ñëpp, képp ko Yàlla may wér-gu-yaram, may la conditions yi nga remplir ko, nga ñëw incha Allah le 15 octobre à partir de 9h jusqu'à 13h, nga may as tuut ci deret bi, ñu jox ko banque sang, banque de sang bi nekk hôpital Fann. Donc loolu waraloon tey ku ñëw def appel bi, di ñaan képp ko mën rek incha Allah na nga teew. Kooku boo ko yëgee nga yëgal ko keneen koo bokkal wala koy àndal. Woo na ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ni ko Papa Daouda waxee, fukki penc yeex ñaari yeex, ñëpp ñu ngi lay woo. Ku ci mën a teew rek incha Allah rabbi, ñu ngi lay gërëm di la sant d'avance incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu penc bi, nuyu mbooloo bi yëpp, di leen nuyu, di leen ziare, di leen baalu ak di leen baal ak, te xam ne ñun waa Ngaraaf penc bi dañuy fas yéene maye deret le 15 octobre si jàkka ji. Képp ku mën a ñëw def ko te Yàlla tax daal, nga ñëw def ko daal, parce que maye deret di dimbalante rek la. Comme dëkk des fois di manqué deret fu nekk nag, ñu ne taxaw ñu loolu daal pour def ko daal, Ngir Yàlla daal, pour ku mun joxe daal, incha Allah, doo amee jot daal, na nga ñëw daal teew fi daal, def ko te Yàlla tax daal. Waaw, parce que ku nekk am nga mbokk bu feebar mbaa mbokk bu feebar, bu feebar ñu soxla deret nag, soxla nañ ko loolu jamono bi ñu toll. Képp ko mën a def daal, na nga ñëw daal def ko te Yàlla tax daal, Yàlla moo lay fay ci jàmm ak salaam. Ñu sant ñëpp, di ziar ñëpp ci barke mag ñu baax yi. Jërëjëf.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Sallallahu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di jéggalu si kàddu yi ñuy yëkkati. Gannaaw mbokk yi waxoon nañ ba pare rek, doyoon na, mais ñu wax ma naa ci barkeelu ci affaire journée don de sang bi ñu bëgg organiser ci penc mi le 15 octobre, incha Allah. Ñu ciy woon jullit yëpp, ñu ciy woon mbokk yëpp, ndax jaamu Yàlla la. Waaw, def na. Donc ñu ngi ciy woo mbokk yi, am di jàmm yi, xarit yi, soppe yi, jarbaat yi, suñu jigéen yi, seeni doom yi, jeunes yu quartier bi yëpp, ñu ngi leen ci woo, ñëw bokk ñun jaamu Yàlla. Ba pare am na ay avantages yu si nekk tamit, parce que dinañ la wax sa groupe sanguin. Yéenewuñu ko kenn, ñaanaluñu ko kenn, waaye lu am sa safaan tam sa deret mën nañ, dañ la koy signaler. Te loo xam ne la mën nga ko soxla ëllëg, say waajur mën nañ ko soxla, say mbokk mën nañ ko soxla. Donc daal, pour bañ a guddal, loolu rek la woon, lancer appel boobu, di jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñi Yàlla ñëpp wér ak sutura ba si bés ba, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Jazakumullah.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen waxtaan ak yéen, di nekk doomu Ngaraaf, toog si pencu Ngaraaf bi, di leen sensibiliser si suñu journée don de sang bi Ngaraaf organisé fii, mun tombeek le 15 octobre, incha Allah. Fii ñu si woo nag doomu Ngaraaf yëpp, ñu ñëw assister si loolu, ñëw participer si journée boobu, parce que donner des sang la ñuy wax, c'est sauver des vies et c'est important. Donc dañuy bëgg Ngaraaf bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci ñuy participer ci réew mi, parce que xam nañ ne dëkk bi accident yi bari na, accident yi, lakk-lakk yi tamit bari yëpp, ak jigéen ñi nga xam ne ñu accouché perte de sang. Te gis nañ ne banque de sang yi actuellement dafa manqué sang lool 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 lool. Ñu ne nag initiative bii la ñu bëgg a jël ak waa doomu Ngaraaf yëpp ci quartier bi, ci penc bu mag bi lañ koy defee fii, mu tombeek jeudi 15 octobre 2020. Ñu si woo ñëpp nag pour ñu ñëw vraiment joxe seen deret, jàppale ci ñi nga xam ne dañuy waaye feebare lañu, manqué nañ ko, soxla nañ ko. Maa ngi ci lancé appel noonu, ànd ci ak délégué de quartier Ablaye Diagne ak mouvement associatif yu nekk fii yëpp, seen responsable yëpp ñu ngi ci biir comité de pilotage boobu, ànd ci ak Ahmed Diagne tamit. Ñu si woo ñëpp, incha Allah, pour ñu ñëw fekkee journée boobu à partir de 9 heures du matin ba xam naa ne 13 heures, 14 heures, incha Allah. Baax na.